Dal leen ak jàmm. Ñu fas yéene ñëw waxtaan ci li nga xam ne moom mooy feetu korité bi. Gis nañ ki di ministre de l'intérieur génn benn dogal wax ni duñu bàyyi nit ñi ñu dem tukki, dem passé ji feetu korité bi ci seeni njaboot. Loolu nag muy li nga xam ne lu tiis la, ndaxte lu mat 3 weer a ngi nii nit ñi tëj doomu aadama yi mënuñoo tukki dem seeti seeni njaboot. Doon na rafet ci jullit bu nekk boo wooree weeru koor ba mu jeex nag nga dem tukki, dem ci say njaboot nga feete ko ak ñoom. Li ñu jaaxal nag ci dogalu ministre bi mooy dafa xaw a woroo ak li nga xam ne moom la président wax, parce que président ci discours bi mu mujj a def dafa wax ni il faut qu'on apprenne à vivre avec le virus. Maanaam nee na il faut que ñu fexe nu ñuy xoolee dunde ak feebar bi. Waaw, dund ak feebar bi kay mooy tijji lieu de culte yi, mooy jumaa yeeg jàkka yeeg bërëb yi ñuy jaamoo Yàlla, tijji marché yi, tijji gaaru ceer yi, bàyyi oto yi ñu daw, nit ñi dem ak dikk. Loolu moom mooy dund ak feebar bi. Ci loolu sax moo taxoon ministère de la santé jël dogal ñenn ñi yenn malade yi ñu bàyyi leen seeni kër di leen fa toppatoo, di leen fa faje. Waaw, loolu kay bu amee, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ni dara jotu leen wala jàpp nañ ni dara jotu leen, ñu mën leen a bàyyi ñu dem ci seeni njaboot nag, passé fa li nga xam ne moom mooy feetu korité bi. Gaa liñ ciy ragal lu mën a am la mooy bu ñu jëlee, bu ñu bàyyee nit ñu tukki, feebar bi mën naa law. Waaye bu ñu bàyyee nit ñu tukki tamit, feebar bi moo ngi law, feebar bi taxawul, moom chaque jour day gën a yokk. Donc nag nit ñi bu ñu nekk ci psychose boo bi nga xam ni seen activité économique taxaw na, seeni revenu yi ñu doon am wàññeeku na, ba pare ñu boole ci leen nag du ngeen dem ci seeni njaboot tamit, loolu day xaw a metti. Te loolu ministre bi jël, wax dëgg Yàlla, dafa waroo ak li nga xam ne moom la président wax, parce que président ba muy def discours bi, mu defee discours ba pare sax dañ doon xaar que ni dinañ di aéroport, dinañ tijji marché, dinañ bàyyi nit ñu tukki, dinañ continuer doxaat suñuy activité, parce que xam nañ ni nii ñuy dëkkee nii mënta continuer. Waaye ministre bi mu génnee dogal dafa wax ni ci biir département bi nga nekk mën nga faa circuler. Waaw, ba mu des Dakar, bu dee Dakar moom mën ngaa circuler ci département yëpp, waaye mënoo génn région de Dakar. Te xam nañ ni ñu ci bari actuellement région de Dakar lañ nekk. Léegi ñi nga xam ni par exemple dañoo tukki woon demoon ay yeneen réew yu mel ni ay Guinée te nekk ci wetu frontière yi, dëkk yi ci wetu frontière yi, ñooñu boo 3 weer a ngi nii mënuñoo dem ci seeni njaboot. Ñu woor weeru koor ba mu jeex nag nga ne leen doo leen demee passé fête bi ci seeni njaboot, loolu day metti. Te loolu li muy indi, parce que am na loi yoo xam ne boo ko jëlee lu muy indi, yow mi koy jël sax leer na la ni loi bi dinañ ko jalgati. Tax dégg nañ Ziguinchor gaaru ceer ba chauffeur yi ña ngay wax ni dinañ ubbi gaaru ceer, te loolu nañ ko xaar, loolu luy am la. Nit ñi dinañ voyager dem ci seeni njaboot passé fête bi. Xaw ma dañ koy def clandestinement, xaw ma ministre bi mooy jëlaat dogal, mais loolu luy am la, loolu nañ ko xaar. Parce que bi ñuy doog a tere nit ñi ñu voyager, nit ñaa ngi doon tukki, bis bu nekk nit ñaa ngi doon tukki clandestinement nag, waaw, di jaar ci yoonu yeneen yoon, waaye ñi ngi doon tukki. Noonu ñu doon tukkee nag, nu ko raw nag la ñuy tukkee, parce que dinañ dem ci seeni njaboot. Am na yenn loi yoo xam ne boo ko jëlee tamit, yow fi nga koy bi nga koy signé xam nga ni loi bii nii du loi boo nga xam ne dinañ ko respecté à 50%, parce que ñoom ñi koy jël sax ñoom xanaa ci duñ dem ci seeni njaboot ko fe passé fa korité bi de laa yaakaar. Jàpp naa ni ñoom War nañoo montrer donc le bon exemple, mooy ñu wane leen, parce que xaaj bi dëkkuñu Dakar, ñoom ñu wane leen Dakar ñu jullee fa korité, ñu wane leen Dakar ñu korité fa, paa nag ñu dem ci seeni famille. Ndax mënoo tëj nit ñi ni leen du ngeen dem ci seen njaboot ba pare yow ngay dem ci sa njaboot. Njiit dafay wane yoon, da ngay wax li ngay wax méngoog li ngay jëf, waaye da ngay li ngay wax aussi dañ cey jiitu. Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Bàyyi leen virus bi mu circuler, mais nit ñi duñu circuler moom, loolu day xaw a doy waar ci nit ñi, day xaw a metti, loolu day xaw a metti. Donc loolu moo nekkoon jàngatu bés bi. Ñu leen di sant di leen gërëm ba beneen yoon. Dal leen ak jàmm. Ñu fas yéene ñëw waxtaan ci li nga xam ne moom mooy.